Bi ni nga ko yëkkatee te kenn démentiru ko, da ngay xam ne am na lu ci am. Am nay sos nag, maanaam fen yu mu ci dajale, yu mu ci dolli. Mais du man du ma sànni lépp. Mais ban jàngat nga ciy am? Conseiller na président mu juum, conseiller kilifa ñu juum. Lim leen doon wax du dëgg. Ku ko topp, opposition bu ko ci topp, da lay mener à ta perte. Xam nga lu toll ni njiitu réew yor moyen, nga xam ne yow ay Cheikh Yérim ñoo lay conseiller ak ay Madiambal, lu toll ni ay nit yorey kàddu yi réew wala yenn institution wala maanaam kilifa, nga man di laxasoog ñooñu ba pare mu induire la en erreur tam ay nit. Xoolal Imam Ndaw liñ ko fi bindal. Ba ci Ablaye Wade mi doon wax, ñoom biñ bëggee Ablaye Wade kii leen dañ ko sosal. Gis nga Ablaye Wade lu dul 25% yi ticket bi lu ci dëgg, loolu képp la nit doon xalaat mu valable. Te gis nga ba pare mu amoon ay loxo bitim réew yu leen ci doon àndal. Man su may wax loolu mooy kaawu, xam nga organisation yëpp, nit li ngay war a gën a moytu sa àdduna, yaa ngi ko doon tuddee naan mouton de Panisse. Man ma tuddee ko idiot utile. Maanaam tey ñu def la idiot utile. Maanaam bari na ñoo xam ne am nañ engagement, danañ fekkee benn xeex. Xam nga bokk ci coow li, xam li xew da koo gën. Gis naa suñ benn frère bu ñu àndoo traîner fan yi, saytaane jekku ko lool. Ngay jàkkaarloo ko ku mel ni Ousmane. Yow ñun ñii suñ échec goon, est-ce que xam nga maanaam échec gu 25 ans, maanaam 25 ans yi jëm nii moom la ñor balaa sénégalais gëmati nit. Problème la. Loolu nag moo koy wax ku mel ni Karim Gueye laa koy xaw a dimbalee.
Abdou Karim
moytu bu noppam bi ñuy yëy. Di la gëmloo naan la ay waa ji bañ ko barricade Casamance la cuub drapeau, après ci la tubaab yi ñëw nii quoi, bi ko tubaab yi ñëwee nii quoi. Xam nga su may waxee ak yow nii war ngaa xam ne maa ngi lay jëlee. Parce que ñi ngay rencontré, ni ngay def say manière sax bawuñ ko. Naan après bi mu kiyee ñu kii ko këram, après France 24 ñëw ci la pro jaay ci la cuub drapeau am. Ah mais quand commencé gu ma nangam doo def dara. Sénégalais yi ñoo la gën a xam ne yow doo def dara. Lu dul yàq combat doo ko def. Te problème bi mooy dañ la comprendre, génnal ci yooyu. Xam nga dafa am fu ñu jógee, dañu soxla. Sénégalais yëpp ñoo nekkoon ci psychose, même man mii sax. Damay nekk parfois di wéet di xalaat di am yu may évacuer. Du lu ñëw rek nga def ko théorie du complot. Te alors que yow ñi nga teg ay comploteur, ay complot kat dañu àjji dara. Xam nga boo gisee ku mel ni président Diomaye ni muy waxee, da nga koy jàppee benn train. Boo bëggee noppalu mooy du wàcc yoon. Yoon bi ñu ko tracé, dégg nga lim la wax, mu ne ay pexe indiwuma fii. Moom deful pexe pour ñëw fii. Mais am na koo xam ne xam na Sénégal, xam na nan lay jotee lii. Xam na kañ lay wax. Kooku mooy oto bi.
D'accord.
Oto man na dëpp nii dëppul teggi. Mais bés bul pakk-pakk yi jeexee, day tegewaat ci yoon. Kookoy Ousmane Sonko.
D'accord, très rapidement.
Maanaam day mën a dévier, moytu pakk yi, jëli lees waxul, ñëwaat tegewaat ci yoon. Mais toujours même résultat la am ak le président de la République. Maanaam yow ak ña lay wax ak ñi lay xalaatal ak ñëpp, Sonko leen gën a jub.
D'accord, très rapidement ça, waxtu wi jeex na. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Mais bi waxtu wi ja am na lu ma bëggoon tëje nag. Benn acte d'indiscipline boo xam ne jox naa ko Cheikh Anta. Bàyyi
dinañ ko tëj, dinañ ko tëjee loolu. Mais président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la ñu jël mu nekk médiateur, nekk benn pont bu nar a dox diggante ñi nga xam ne ñoo bokk ci Sahel, ñi nga xam ne ay putschistes lañ leen tuddee, ak waa CEDEAO. Médiateur boobu, médiation boobu nga xam ni war na ko def, donte sax moom moo ci gën a yella, ndax jàpp nga ni loolu dina yomb ci moom?
Waaw, mais pièce tamit mën na ci am, attention. Njëkkoon nañ ko lalal ndëgg sërëx, te wolof nee na kiy tëru, kiy teggee ci aay. Dem na France, mais teggi na kii boobu mooy naroon koo jox CEDEAO.
président CEDEAO.
Loolu déjà lu baax la. Beneen bi mooy dem na ci seen, parce que mënu ci génn. Sénégal dafa bokkoon CEDEAO, ñu continuer. Mais mënoon, mais président Diomaye dafa nekk solution pour CEDEAO, même sax les états du Sahel. Su seen solution la, maanaam dafa nekk trait d'union bi. Léegi nag ñun li ñu war a mën a gën a def, suñu amee ñu ñu war a gën a mën a convaincre ba déggoo ak ñoom, yam ak ñoom même longueur d'onde. Maanaam ñooñu les états du Sahel la. Gis naa ko nag démarqué wu na totalement ci option bi gars yi bëggoon a jël.
Mu génn CEDEAO.
Muy problème déedéet, non, wax ma ñoom ñu génn. Non, waxewu ma ñoom. Ñoom dañ leen a def lu leen naqari. Maanaam CEDEAO dafa deful li mu war a def. Parce que bu defoon li mu war a def mooy ni ñuy waxee joxar bee loxo ñi coup d'état, duñ ko def.
Ña doon def coup d'état institutionnel tey bu ñu jàkkaarloo woon ak IBK, wax ko dëgg. Jàkkaarloo ak Alpha Condé, wax ko dëgg. Mais même jàkkaarloo ak Alassane Dramane Ouattara, wax ko dëgg. Duñ yegg si fii. CEDEAO tamit nañu bàyyi xel ne ay soldats, maanaam tey ñu mel ni heureux, du ma wax heureusement sax, ñu mel ni Moussa Traoré comme tey.
Burkina Faso.
Non, bu kii laay, bu Mali laay wax.
Goïta.
Non, maa nga ca démb. Ña nga xam ne ñoo defoon CEDEAO. Mu nekkoon CAO sax. Dee bi après lañ ko ci yokk. Nga xam ne c'est des ay militaires lañ woon. Ak Eyadema ñu demee noonu. Nga xam ne ñoom ay militaires lañ woon. Ñi leen rax bariwul woon. Ñi leen raxoon ci civil, Senghor la woon ak Houphouët-Boigny. Est-ce que xam nga Senghor moo njëkk a reconnaître maanaam benn kii boo xam ne moom la ñuy wax nu mu tuddati, chef, maanaam kii putschiste. Senghor mooy ki ko njëkk a reconnaître. Maanaam kon da ngay xam ne kon Sénégal maanaam dafay yàgg ci masut am problème mu, parce que tamit même nit bu xasee am légitimité peuple am, que ça soit muy militaire wala lu mu mën a nekk, peuple am ñoo nekk derrière moom. Kon tey président Diomaye mën na nekk solution ci ñoom. Parce que ñii dañoo juum. Ñi mu fa fekk ñëpp dañoo juum. Am ñi koo xam ne ci at comme ku mel ni Bola Tinubu, ñoom ñoo ko njëkk a sant. Bi mu passé état bu Côte d'Ivoire, Ghana la ci teg ak Nigéria. Ñu sant ko mu dox ci. Mooy loolu démb ma nga fa woon. Léegi kon ñoom bu dee ñoom li yàq yëpp ñoo ko yàq ba pare bëgg a taxaw pour génne ci ñële. Li mu leen wax pour di wax ne bu duggee, buñ duggee seeni réew dañuy laaj visa wala loolu du solution. Waruñ leen a génn, waruñ leen a sànni, waruñ leen a beddi. Dañu war a reconnaître ñoom seeni ay erreur. Mais ma ñëwaat tamit waxaat ak suñ mbokki soldats si tamit, ñi nga xam ne ñoom ñoo jël. Sa population ñoo la gunge naam. Mais nag war nga xam ne yegg siwaat ñëw ci benn CEDEAO du peuple. Parce que nag ñoo cee génnoon. Président Diomaye ñëw, bu ngeen ñëwaatoon bokk ci ay gone yi neen ngeen. Yéen yéenay avenir. Man ngeen a dicté waat, defaraat li war a tax CEDEAO baax ba nga xam ne problème yi yéen a ko gën a xam ñëpp. Mooy coup d'état institutionnel dootul am, ba constitutionnel du am. Di am. Léegi nag yow jël nga réew mi, bëgg nga ñu may la 2 ans, may nañ la 2 ans wala 6 mois nga doon wax, yokkaat nga ci 2 ans. Boo ci bëggoon a yokkaat nekk CEDEAO tamit, gars yi dañ la wax dëgg. Parce que tamit nag réew nag daa war di am ay élection, dafa bokk ci dëkk. War nga yow boo bëggee bokk ci élection yi bokk ci, amul problème, mais na carte gi jaar yoon rek. Su la nit ñi wóoloo nga am confiance peuple, ñu voteel la. Njëkkee woo ko fi doo ko fi mujjee. Mais beru na le tamit baaxut. Mais Sénégal tamit bu mu mas a xalaat di ànd ci ñuy embargo Mali, surtout Mali. Réew moo xam ne sa budget boo ko xaajee ñeent, benn xaaj bi ci moom lay jóge. Nga jariñ ko mu lay jariñ. Ngeen mën a jariñ tewaat ci leneen. Ah, bu tan goree day suñuy gubal mbaam moo fay ëpp say. Man boo ma reetaanee damay reetaan te waruma ree, man xam ma mi.
D'accord.
Maanaam loolu xam mooy lan? Tan moom ginnaaw bu mbaam dee ba ci moom moo ci mujj.
Bu mbaam
Maanaam mooy wax loolu kii la quoi, waxin la.